المنن على استقالي بفروج وسنن.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xamante ne bi yéenay bàyyi xel alazhartouba.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen gërëm nag ci ànd ak ngeen di ànd ak ñun, di rafetlooti nag mbégte mi nga xamante ne bi am ngeen ko ci seen jataay bi nga xam ne moom la ñu dippee Touba Paradis sur Terre. Xam ngeen ne am na ay numéro yu bëree bëri yu ñu ci def, rawatina bi ci mujj rek ñu àndoon ci ak Serigne Mor Touré, di ko xam ne ni journaliste la, wax nañ leen ko, dootuñu leen ko présenté. Ñu waxtaanoon nag lu bëree bëri ci ni nga xamante ne bi moom mooy doole ji ñu am te war koo jëfandikoo, mën a gaaw a atteindre suñu objectif, maanaam suñuy naal wala suñuy mébét ñu mën koo gaaw a dab yoonu murit, rawatina Touba. Ci kaw loolu nag ñoo ngi woon sànq ci compétence yi nga xamante ne bi, wala ñoo ngi woon ci jataay yi la ñu génn ci compétence yi nga xamante ne bi yoonu murit am na ko, muy ay ingénieur ak ay yeneen ak yeneen fànn gu nekk daal am na ci ñoo xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci fànn googu, ak itam ni ñu war a fexe formaliser mbir yi, wala boog jël suñu langue yi nga xam ne moom la ñu am muy arabe bi, wala pourquoi pas langue nationale, di ci jàngal ñi nga xamante ni ñoo di borom xam-xam yi. Bu mujj bi sax sëñ Mor dugg na ci wàllu communauté rurale bi, joxe ci vision bu yaatoo yaatu, waaye laataa ñuy gën a sori dama koy bàyyi rek mu nuyuwaat nag mbokki téléspectateurs yi, ñu soog a dikk nag ci poñ yi nga xam ne jombul daañu ko développé, ndax xëy na tey jii mooy nekk suñu jotaay ak moom bu mujj ba jëmi jamono, ndax fan yi déplacement yi bëri na lool, waaye nag liggéey bi moo laaj lu ni mel, waaye thème bi ñu entamé woon aussi dafa laaj thème, dafa laaj ñu topp ko ba mu jeex. Ba tax na sëñ Thierno ñu jox sëñ Mor kon bu ko defee mu nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñu seetaan.
Jërëjëf sëñ Mor, ñoo ngi lay sant bu baax ci ñetteel bi yoon bi nga xam ne yaa ngi ñu koy dalal ci seen studio bi nga xam ne mooy alazhartouba.com, di nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo koy faral di seetaan, di leen gërëm, di am mbégte rek ci woo ñu woo ñu fas yéene ànd am leen loo xam ne danañ ko indi ci jàngat ci li nga xam ne mooy Touba dëkk bi, yoonu murit, ba ñi nga xam ne ñooy taalibe yi gën a joyantiwaat bu fekkee ñenn ñu niñ doon doxee am na lu ca sooxe seen doxin ba tegu ci yoon wi nga xam ne moom Sëñ Touba bëgg. Ñu xool tamit nan la ñuy gën a organiser ci sunu biir ba li nga xam ne mooy zaahir te Yàlla dogal mu nekk ci suñu loxo, sëñ bi tamit yoreel ñu lii di baatin bi, zaahir boobu dara bañ cee sooxe.
Jërëjëf sëñ Mor, bu ñu fàttalikoo numéro ba la ñu génn sax yaa ngi ci doon wax bitim réew apport bi ñu war a mën a andi, waaye bu ñu seetloo nag de façon générale sa wax rawatina ci jotaay yu génn, mel ni daal chaque jour da ngay wax ne manque d'organisation am na ci fànn yu bëree bëri, maanaam nosu go leer gu tënk goo xamante ne bi mën naa am bu amoon rek ñu am ay xàll yu ñu jaar li ñu bëgg day mën a teel a sotti. Comme ni nga ko waxee woon léegi, baatin bi sëriñ bee ko yor, mais zaahir si tamit ci taalibe yi la nekk. Am na ci loo xam ne moom day laaj jëf, day laaj ay organisation pour mën a teel a atteindre objectif yi. Ci fànn googu lan nga ciy wax?
Jërëjëf sëñ Mor, laaj nga wala laal nga mën naa wax poñ boo xam ni lu mat a laal la, te ñu war ko waxtaanee gën ko yaatal bu baax, ndax wax nga bu junj sunu mbokk yi nga xam ne ay immigré la ñu nekk bitim réew, doon ay jàmbaar. Leen tax a jóg doonul lenn du daw wuti ji li nga mooy xam ne am mooy am koom, ñëw yore ci seenu njaboot, wante sukkandiku tamit barkelu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ñooñu wax dëgg Yàlla waroon nañoo mën a profité ñun communauté bi ci ni nga xam ne loolu la ñu amee ak ubbeeku jëm ci bitim réew. Tool yooyu ñu nekk lañ fay jëlee ci léegi loolu nga xam ne mooy meññeent wala ay koppar, nañ leen mën a organiser, teg leen ci yoon ba li ñuy contribuer tant soit fa ci yoonu murit mën a am fenn foo xam ne njeexital bu baax lay doon, lu nit di teg bët la. Mais malheur en est que bu dul sunu sëriñ si jóg dem di leen nemmeeku, di leen ñaax, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqiim, di leen fàttali Sëñ Tuubaa, ñu bari ci ñoom léeg dañuy dem ba yàgg seen xel day génn ci investir ci réew mi. Lu ko waral li ñuy yónnee léeg-léeg moo am ay dog-dog. Ñi yónnee ñi nga xam ne ñooy seeni waajur war leen a taxawul loolu di seen investissement, léeg-léeg tamit mu am ay njuuj njaaj yu ci nekk. Ñu bari dem nañu ba nga xam ni ñàkk nañu loolu di seenu nite, ndax ay wor yoo xam ne dund nañ ko. Ay at yu ñu consacré à l'étranger, dajale ay koppar yu takku, yónnee pour ñu investir leen quelque part. Bi ñu ñëwee fekk ñu fi dara. Donc organisation boobu bu ñu ko defoon, mën naa wax ni l'immigration allait profiter à la communauté mouride. Tey jii boo demee bitim réew, kër Serigne Touba yi, foo dem daanaka réew yi ràññee ko, am nañ fa kër Serigne Touba.
Ñen ñoo fay daje? Taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Lu ñu fay wax? Jàng alxuraan, xasaayit, génn ci seenu ñaq, di fa dundal bis yi nga xam ni moo jëm ci yoonu murit. Waaye di fa dajale loo xam ne tamit danañ ko mën a yónnee barkeelu xalif bi, yónnee ko barkeelu seen sëriñ, yónnee ko tamit seenu njaboot. Mais manque d'organisation. Xam nga Maroc nee nañ c'est un pays boo xam ni si c'est développé, c'est grâce à l'immigration. Bi immigration amee, gouvernement Maroc dañoo jël ay banque créé ko. Banque yooyu am Mor Joxaane mu nekk Maroc amul droit épargner fa. Am Mor Touré naka sa noonu, Thierno Faye naka sa noonu. Banque yooyu ñenn rek ñoo ko moom, muy immigré yi. Ku nekk loo liggéey ñu dugal ko ci sa compte. Soo ñëwee am na la nguur ga waaj, ñu teg ko ca wet ga, ñu gunge la ko, jàppale la ko, ni la kat lii yaa fi dencoon, lii nguur moo la ko dimbalee. Boo investir ci barab sàngam de mën naa am nga am ci njiglaay. Nga investir foofa, yow dootoo sentir la nécessité demati à l'immigration. Donc accompagnement boobu, organisation boobu, ñun au sein de notre communauté, bu ko état deful sax, ñun murid yi xam nañu sunu am doole bitim réew. Ndax je me rappelle très bien loo xam ne sag la ci yoonu murid, muy la maison de Kër Serigne Touba gi nekk France, ci ville bi ñuy wax Taverny. Bi commune ba demee ba am problème pour jaay ko, ndax am problème mu xaalis, ñu làmb doomi France yi ñu néew doole pour jënd ko. Sagg ba sëñ Saliou Mbacke moo ko mujj jënd. Yabaloon jamono yooyu ay jëwriñ ñu dem foofa, jënd ko ci xaalis bu weex tàll. Xet li tamit askan woowu di France. Ndax boobu nekk nañ ci xat-xat Taverny, mu ñoo ñàkk a jaay kër gi, te buñ ko jaay lu bari dana sooxe. Mais bi ñu ko gaaralee sëñ bi, sëñ bi xam ne ay doomu aadama lañ, bien que bokkuñu jubluwaay, mais yërmande ja Yàlla am ci doomu aadama, sëñ bi daal di jël ay koppar.
Dogguma la loolu ku tedd ki Sëñ Tuubaa mos na ko def ci jamonoy crise bi, doon nañ solliciter aide waa France, mu yëkkati xaalis bu takku daal leen koy jox, nga xam ne.
Waaw, loolu mooy wane rek ni à tout moment sëñ Touba day wane moom boppam. Sëñ Touba, parce que première dévaluation franc CFA mooy histoire boobu sëñ Touba génne 500 000 à l'époque. Nga xam ne tey jii boo ko doon xayma avec la dévaluation actuelle, ay millions millions la wala milliards yu ko jege. Jox ko tubaab bi ne ko pour nga bàyyi darajee franc français fa mu nekkoon. Bi ñu demee ci atum xiif mu metti mi fi amoon, maam Thierno moo génne woon sàqi dugub yi yóbbu ci prison yi. Sëñ Mandoumbe Xaban la même chose. Donc ñun am nañu loo xam ni bu ñu royee rek ci ko baax, ndax sëñ Touba était le plus désorganisé, moo gënoon na teg ay mbiram ci yoon, parce que moom c'est un produit fini boo xam ne Yàlla moo ko mooñaale ak noonu. Bi mu ñëwee, xam ki muy jàmmaar loolu ne ab noon bu weex la, xam liggéey bi nga xam ne moo la war a liggéey ni mu diisee, xam tamit fan lay yóbbu jaami. Moom xam na quel ennemi il avait affaire, quelle est la mission dont il est investi, l'objectif qu'il s'est fixé. Ñett yooyu bi mu ko xamee, dafa jël organisation teg ko muy ab sookul, muy kenoom. Ko xam nga wax naa la rek ci biir kii bi ni la am na secrétaire boo xam ne moo daan liir nasaraan yi, di tontu tubaab bi, di liir bataaxal yi. Am na koo xam ne moo yoroon wàllu kom mi, am na koo xam ne moo yoroon wàllu njàngale mi, am na ñoo xam ne taxani ak sàkket la ñu nekkee woon, am na ñoo xam ne mbaar, ñii root dox, ñii togg, ñii dalal gan ñi, soxna yi bien organisé ak seen keesi bopp, góor ñi seen keesi bopp.
Ñuy dalal gan ñi.
Kon sëñ bi organisation, ma ni la s'il a pu vaincre le blanc rek, ci kaw organisation la ko vaincre. Ndax tubaab ku koy gën a organiser rek yaa ko mën a gagner. Tubaab xarañ na xarañ joo xam ni du jóg mukk di songu mbir te nasul stratégie.
Te organisation bokk na ci ki nga xam ne moom ngay jàmmaar lool, wala ki fas yéene jug ngir néewal la doole, stratégie bu mu teg rek nga teg beneen ci wet gi pour contrecarrer.
Très bien.
Waaw.
Sëñ Tuba kon mu prouvé na, wan nañu yoon wa. Xëy na nag avec l'histoire dana am leneen lu wàlli loo xam ni gan lay doon. Mais gan googa ñi wuutu Sëriñ Tuba ñoom mat nañ lañu war mat tamit. Depuis sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Sidi Mokhtar mi, les khalifes généraux, ma ne la incarné nañu la dimension spirituelle et temporelle de Sëriñ Tuba, mat nañ ko ci gépp fànn. Li des kay mooy ña nga xam ne ñoom la ñu wàcce sañ-sañ ya, muy taalibe yi ñoo des. Taalibe yooyu nag fii xamuñu leen sëñ bi dénk ak la leen ci sëñ bi fàggul ak la ca aju ci ngëneel, ba ñu sobental ko ëllëg dañaan alku, mais sëñ Tuubaa dana am li mu war a am. Dégg nga, kuñ fi takkal ndomba tànk wala dénk la ab cër, nga sellal ko, méngale ko ak na ko sëñ bi bëggee, da nga am tawfeex fii ñu jëm ak fa la ñu jëm. Nga doxalee ko noo xam ne sa intérêt bopp la wala lu la jëmale kanam, bàyyi askan wi, bàyyi dëkk bi di Touba, na leen bisa ngi ñëw sa torox tànge dana teew, ndax Yàlla moom du ñu lakk.
Kon daal sànq li ñu doon wax ci gàllankoor yi, ñenn ñi naan ko faiblesse wala moo xam ay kii, bokk na ci ay intérêt personnel wala yu mel noonu, wala ñàkk jaarale mbir yi ci yoon. Bokk na ci li koy yeexal.
Ça c'est vrai. Waaw, intérêt personnel. Parce que fi mu tollu xëccoo bi ni mu mettee rek, boo ko gisee rek Nga xam ne am na lu laxasu ca ginnaaw. Nañ ko wax nag. Pourquoi man ma bëgg a nekk premier adjoint maire? Pourquoi may reyante pour nekk deuxième adjoint maire? Donc yooyu ñuy xëccoo, bu amutoon nebboon, nit ñi duñ ci sonne genn coono gi. Dégg nga? Nañu xam ne nag fooy liggéeyee Serigne Touba, dafa séntu ak pay ak dafa njub la ngay koppar, tuddatu liggéeyal Serigne Touba. Nee naa alak sama bopp ci kaw bëgg a jariñoo Serigne Touba. Dama ne la Serigne Touba bu ñu la joxoon kayit wii nii la dama jox ko sëñ Sidi Moxtaar, jàppal ni dañ laa yónni ci Serigne Touba. Kayit wi ni ñu la ko joxee nii, bu mu ras, bu mu lemu, bu mu tilim, ba ba nga yegg. Boo ko joxee sa jaan wàcc na, nga dëppaat ñëw ci këla yónni woon ni ko la ma jox la woon ko jox naa ka. Mag ñu baax ci loolu daan doxee. Sëñ Touba comme ci wowaan sant la dara, bala ngaa am jàmm da ngaa dox yitte jooju na mu ko bëggee, dëppaat ñëw rendre ko compte. Fii nag booy doxee ji ngay lëjël, booy dëpp tamit da ngay lëjël ba ni nga ñëwaatee. Boo ñëwee rek ne ko lépp mat na. Ñoom foog nañu ñoom sëriñ si taalibe sañu te njublaŋ wala formaté ay wax uniquement pour son intérêt personnel. Ñoom bu ñu ko déggee dañuy dar seen gémmiñ. Foog nañu képp koo gis daal mi ngi def kéemtulaay kàttanam ngir tegu ci yoonu siraatal mustaqim, dëngal du ko def. Or que c'est le contraire que nous vivons. Te am na beneen faiblesse boo xam ne gis naa ko muy lobby yi am ci yoonu murid. Léegi liggéeyal Sëriñ Touba yombatul.
Lobby, c'est-à-dire lu mel
Ab ay groupe yi nit ñoo xam ni tey jii Mor Joxaane, Mor Touré, loo amoon ci milliard bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba, boo neexlewul doo am ndigalu liggéeyal ko. Ay sëriñ yoo xam ni Gàllankoor la, dañ laa war a xàllal yoon wi.
yooyu nga gis ne gàllankoor la.
Ñëw nga pour liggéeyal Sëriñ Touba ndax gëm nga ko. Xam nga ni fii ngay def, boo fi defee da nga añ. Ñun la bala ngaa jot ndigalu def foofa nag, jëndal ma 4x4, dugalal ma nangam million, ma dem lobby la fii, ñaanal la fii. Te yow bu la bàyyi woon na Sëriñ Touba, sëñ Sidi Moxtaar, nga ñëw ne ko: "Sëñ bi kat Mbàkke, man kat taalibe laa, Sëriñ Touba laa yaakaar, dama yoroon alal, bëggoon a tabaxal Sëriñ Touba fii ab dispensaire." Danaan la dispensaire bi de comme dafa jëm ci njëriñu askan wi, jox naa ndigal tabax ko. Mais duñ la may nga ñëw directement, duñ la may tamit nga accéder directement ci ndigal la. Il faut que ñu wër-wër loolu la. Te loolu du ci sëñ Sidi Moxtaar rek. Les différents xalif qui ont précédé sëñ Sidi Moxtaar, amoon na fi jamono sëñ Saliou anañu. On avait confié la communauté rurale à quelqu'un boo xam ne amul sax niveau. Loo ca gis Touba na mu waroon a profité ci jamono yooya, ndax le régime qui était en place était favorable à Touba. Ablaye Wade ni taalib sëñ Touba la, xer lool ci Touba, ni day def ci Touba loo xam ne defu ko fenn, ni ku koy bañ tamit na nga ko bañ ngir Touba. Mais profité wul Touba, ndax ñooñ ko boolee loon ñu koy dalal ci wàllu zaahir, war ko gunge ci wàllu zaahir, war ko wanu yoon. Tële la ñu def seen intérêt bopp leen taxoon a jóg. Tax ba alternance jàll na fi PDS bëgg dem 12 ans yooyu yëpp. Mën naa wax ni li ñu réaliser Touba du asakay la Ablaye Wade yéene woon. Lan moo ko waral nag? Jiital ay nit ñoo xam ni doon nañ jëflanteeg ay ministres yu leen sut ci xam-xam, di leen nax, di leen def jeu de ping pong. Tey jii moo la soxlaa, ñëw jox la alal, moo noppee ci yow sànni la comme ab torchon. Noonu la ñuy def ñooñu ba jóge fii. Ñii fi nekk tamit, fu la jeeg fayda ji nga xam ne war nañ koo incarner pour jàmmaloo nguur gi nga xam ni ñeen ñaa ngi ñaaw njort nan jublul yoonu murit, wala dafa am leen loo xam ne dafa laxasu ci ginnaaw. Fulla ak fayda jooju duñ ko am. Ñoom nu seen mbuus tooyee. Am na ñeen ñoo xam ne ay complexe lañu, ay daraja rek la ñu bëgg. Ñu leen tudd rek, ñu leen di wane rek, ñuy toog ak ay kilifa ki nangam nangam. Mais bu fekkee c'est dans l'intérêt de bien servir la communauté mouride, dans l'intérêt de bien servir Serigne Touba ak njabootam, war nañoo joyantiwaat bu baax toogin bi, organisation bi ñu jiital ko. Ku nekk tamit di waslu ak am taqwa, am yëg-yëg benn bi ci sëñ bi, xam ni saa su ma jógee liggéey sëñ bi rek, lu ma ca lëndëmal lu nekk rek sama ëllëg laa lëndëmal ak sama tey. Kon naa moytu loolu. Dégg nga, ñu juré. Man bu ma sañoon sax actuellement nii dañuy indi la loi islamique, indi fi arxanu karim kaamil, képp ku ñu takkal ndomba tànk nga taxaw jàpp ba sell ni ma naree njuuy njaaj ab 15 jëfandikoo ko ci anam yoo xam ni du sama ñaq, kaamil bi Yàlla na ma alak. Buñ ko defoon dañuy woote nañ ko def rek.
Mais est-ce que loolu aussi d'une part mënut a nuru ne peut-être Touba dafa tracé ay loi boppam wala dafa nekk sax beneen pays ci biir Sénégal wala gisoo loolu?
Waaw, Touba moom beneen pays la ci biir Sénégal. Waaw, foo xam ni benn baata fa nekk, foo xam ni ka fa nekk, ña nga xam ni ñoo ëpp doole ci réew mi ci wàllu zaahir, bu ñu soxla woon askan wa, ka nekk Touba soxla askan wi, ñi leen duñ leen jot. Ah, Touba ka am. Beneen bi tamit, li nga xam ne moom la ñuy doxalee nii, ñàkk méngoo li yoonu réew mi santaane, dafa mel ni ñun suñu loi bopp lañ yore. Mais loi yoo xam ne nag ñoo ko créé suñu bopp, mais Sëñ Touba santuñu ko. Xam nga lobby, groupe boo xam ne ay nit ñoo xam ni naxaate rek, ah, ak laxas jaan. Mais dama nangoo ci benn mag mu ni business, ah, bis nuus benn bis, ah, la ca topp nag moom Yàllaa xam, dégg nga. Business moom da nga noos, wante bis nga ñëw ñun la nuus tamit. Waaw, business bis noos bis nuus am na. Nañu bàyyi xel ni Sëñ Touba gëmul nelawut. Liggéey na liggéey boo xam ne moom gàcce ngalaama, puso bi réerewut ci loxoom. Kon ñun ñu yore wàllu zaahir nañu góorgóorlu, jaayante, xam ni le monde matériel c'est important mais ça ne représente rien. Matériel du dara, fi lañ koy bàyyi. Ana ñu fi yore ni étage ak i milliards, tey ji retourné wuñu au delà, avec les mains vides, 7 mètres percal ngay tabaxi château, am fu nekk kër, am fu nekk tool, am fu nekk auberge, ah, 4x4 bu la neex nga war. Moyennant quoi da ngaa jaay sa diine ak sa ngor. La nga waroon jël mu foor ci yow, ndaxte diine du man mu ko te ngor matut. Nañu xam ni Sëñ Tuubaa pare na ci ñun, ñun ñoo ci des. Bu ñu toogee nag ba puso bi ci suñu loxo, bis moom dañuy jàkkaarloo moom, ku nekk dana sëgg. Nañu góorgóorlu. Léegi l'organisation, l'appel aux compétences, nit ku ñu woote di la dénk am mbir te sa xam-xam ajowu ko, amal audace ni ko sëñ bi kat lii nga ma tànnal diis na ci man, seetal lu gën a woyof, ndax damay bañ a lor kat askan wi wala ma lor dëkk bi. Mais bu ñu ne la président rek nga yëkkati sa loxo, président commission assainissement, xamoo ab tuyau nan lañ koy bëttee, ah, nan la ñuy jongler ay joint, nga ne président assainissement la, tuyau yi nga war koo xool. Ñun la centre d'enfouissement technique bu Touba bi anam ñaata milliards lañ ci dugal, est-ce que yegg na? Mais jamono yi koy.
Mais loolu c'est la faute de l'État ou bien gestion bi am au niveau fii local moom moo?
Gestion locale bi moo fulla ji moo ci amul. Parce que bu état waxee génne naa 100 milliards wala 500 milliards pour construire benn centre boo xam ni mbalit mu jugee di Touba fa lañ koy defaree, defar ca neefara, jëli ci des yóbbu ko ci tool yi.
Muy engrais wala.
Engrais. Mais ñi jilif dëkk bii ci wàllu zaahir, ñoom ñoo waroon talonné les ministres yi ñu joxoon xaalis boobu. Neen kat taxaw leen. Soxla wu ñuy neexal. Soxla wu ñu ku ñu ger wala ku ñu ragal ginnaaw. Defal leen ñu centre bi comme nii ngeen ñu ko présenté, état bi wax ko. Lu ko muy suba mu wax ko njiitu réew mi. Fulla jooju bu ñu koy incarné woon tey jii am nañ centre bu boy. Abattoir moderne bii nga gis Touba, nga xam ne 5 milliards la, c'est un rêve de Sëñ Saliou. Lu tax mënut a tàkk ba léegi? Am na lu ci sooxe, am na lu ci des. Nañu bàyyi entrepreneur yi ñëw di indi ay ger ñu leen di ragal ginnaaw. Ku liggéey.
Ah, yëpp aussi day am ci biir.
Dafa am ci biir, te loolu tamit xam nga ça freine le développement de la ville sainte de Touba. Dem na Touba depuis 1927 di bis bi nga xam ne wala at mi nga xam ne sang ba ñibbi na àjjana. Ak sunu jonni tey léegi ñu dem ci centenaire bi. Te buñ toogee ba nga xam ni Touba a un problème d'assainissement, Touba a un problème ci wàllu ndox, am problème ci wàllu sécurité, am problème ci fànn yu bari, war nañoo yeddaat suñu bopp ñu yore zaahir bi. Ñi toog xalif moom mën nañu sëkk xalif la ñu doon. Ñi ci des kay mooy sama classe geek classe su joxaane gi wala Thierno Faye.
Jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf sëñ Thierno Faye. Comme niñ ko doon defee rek ci jataay yëpp, dañuy bàyyi ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci régie bi ñu sërxal ñu benn publicité, ñu soog a dellusiwaat, ndax poñ yi doon développé am na solo lool.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. xaw ma message la xaw ma.
Ah, day
Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf mbokk yi, gannaaw bu ñu delsee nag ci jataay bi, di fàttali ne Serigne Mor Touré la ñu àndal ci alazhartouba.com. Ñu leen di gërëm yéen ñi ko safoo ak di ko bàyyi xel saa su nekk ci Paradis sur Terre. Sëñ Mor, sànq doon nga évoqué lu yaatu jëm ci wàllu manque d'organisation bi wala yenn failles yi nga xam ne day am wala li nga xam ne sax wooyee ko sànq ay lobby. Mu mel ne nag parfois dañuy gis aussi, wax nga organisation mais dañuy gis lu mel ne màggalu Touba, dañuy seetlu organisation bu yaatu parce que day am ñoo xam ne ay kuréel yu officiel la ñuy doon. Mu ne officiel ñu yor lu jëm ci wàllu communication, lu jëm ci wàllu information, lu jëm ci wàllu ndox mi, lu jëm ci wàllu leneen ak leneen. Te itam boo dee xool par exemple am na sax yenn kuréel yu organisé wu lu mel ne Maawu Rahmati ak yeneen ak yeneen. Kon organisation bi dëgg-dëgg, est-ce que kon waruñu mën a xool par rapport lu mel ne Màggal Touba rek, organisation bi ci am loolu, yaakaar naa bu ñu ko jëloon mu nekk lu perpétuel, lu continuel, lu sax, yaakaar naa est-ce que warta mën a trouver solution par rapport à ton avis?
Jërëjëf sëñ Mor, xam nga wolof dafa wax ni ku wol mburu tuddub dëkk. Nit ki bu ñàkkee repère rek, mën nañu wax ni pour mu joyanti ab doxinam day jafe. Il faut avoir une référence, un repère. Ñun suñu repère mooy Serigne Touba. Moo tax ñuy jéem a nab nabi di góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan. Bien vrai que mënuñu koo dab ci jëf ak nam daan doxee, wante ku ñu gis tamit da nga xam ne ay doomu aadama lañu. Te takkoon nañu ak sëriñ bi. Dégg nga, loolu nag mooy référence. Wax nga commission d'organisation màggal gi. Nga xam ne ci biir commission bi, comme ni nga ko waxee, am na ay sous commission ci nekk. Ñoo xam ne ñoo yore wàllu ndox mi. Nga xam ne le ministre de l'hydraulique bu ñëw di nemmee ko si forage bi, comité boobu ñoom lay àndal, sëñ Cheikh Aline, sëñ Moustapha Mbacké Moussa ak ñooñu la. Sëñ Cheikh Aline au moins am na background intellectuel sur l'hydraulique, ndax nekkoon na ci cabinet ministre Samba Yàlla Diop ay temps, am na lu mu ci xam. Mais ñu mel noonu arrangé wuñu gars yi. Dégg nga, parce que quand il y a organisation, bu amee organisation, ñi nga xam ne ñoo doon laxas jëmale côté seen mbuus du tooyati. Comprendre nga? Ah, commission santé, da ngay gis ñu jël ñenn ñoo xam ne seen xam-xam naaj na jëm ci wàllu santé, ñu dénk leen ko. Commission bi nga xam ne moo yoree wàllu nu mu tuddati communication, sëñ Cheikh Abdou Bally nga xam ni aménagiste la, jàng na, am na un niveau intellectuel, ñu dénk ko. Ay commission assainissement, ay jamono gisoon naa ci ku ñu wax Abdou Lahad Diakhaté ak ñenn ñeeg ñooñu. Ñooñu sax au moins ay entrepreneur la ñu, xaw nañoo yëngatu ci bâtiment. Mais nag lu ci mën di am, organisation bi am ci commission màggal gi tegtal la woon ci lépp loo xam ne ñoo ngi koy sosati wala ñu koy taxawal ci Touba. Ndax màggalu Touba fi mu toll, fi mu yegg, mel na ni ay at ci ginnaaw yeggu fa woon. Fi ñu teg Touba ak xamee ko Touba toll na ay jamono ci ginnaaw xamee wuñ ko woon noonu. Loolu nag nañ ko gërëmee organisation, commission d'organisation bi. État bi fi mu teg Touba ci wàllu sàmmonteeg ay engagement ci màggalu Touba, ay jamono daaw ñu ko def. Lan moo ko la commission d'organisation bi. Maaw ay na raxbati boobu nga tudd, mais structure la boo xam ne actuellement sëñ Cheikh Aliou bu la waxoon li muy daj ci suuf, ci xeer yi ñu koy sànni ak di gori yeelam, da nga naan déedéet. Te li mu bëgg mooy lenn ndox mu sell, ndox mu doy Touba. Kii bokk ci sëti Sëriñ Touba laa la wax, am yéene liggéeyal maamam comme moom la ñuy gori yeelam. Sàkkantuma Mor Joxaane wala Mor Touré moo xam ne maamam fan la jógee ñëw yaakaar Sëriñ Touba. Kon bokk nañu góorgóorlu xam ni bu ñi dee gas, ñii di suul, alaa kulli arin pax du am. Bu ñi dee tabax, ñii di màbb, alaa kulli arin miir du tabax. Te nag li may wax di ko insister waat mooy nañu moytu jàkkaarloo ak Sëñ Touba am gàcca. La ko war war def na ko. Baatin bi teel nañu ko, mais zaahir bi wax dëgg Yàlla ñu war a jaayantee góorgóorlu na mu rawee woon gaaya. Tey jii nag ni si bu ñu amoon pas-pas, Makka wala Touba dana jege Médine ci rafetaay, ci taaruwaay la Alaaji Bara Mbàkke Fàllilu waxoon ba muy def dalet yi wër jumaa ji ak njabootu Sëñ Touba gi di ko def buñ daaree kaamil tàndarma yi, dane woon bala maa bàyyi de Touba daa mel ni Médine. Nañu comprendre waxam jooju, jël wax jooju ni ah sëñ bi lan la bëgg a wax fii en tant que khalife général des mourides. Mu ne moom ko daa bëgg a tabax Touba ba Màkka boo fa tegee tànk ak Médine xam ni Touba mii kat yonent bi Jëwrinam moo fi nekk di Sëriñ Touba, fële Seydina sangam ba moo fa nekk. Mais nag ba mu ñu wanee ginnaaw, projet yooyu day daal di tàbbi dans l'eau, yeneen projet ngay gis. Sëñ Abdou Lahad projet université bi daa tàbbi dans l'eau, yeneen nga gis. Sëñ Saliou le projet de Xelkom, heureusement que mu am njaboot goo xam ni yar nañ ci àll ak bëgg àll, moo tax son projet ñu koy pérenniser ba tey ak yeneen ak yeneen. Kon daal nañu xam ni sëñ Touba était bien organisé. Sëñ Touba musta nangu lu lewut di ko jege, musta yëngatu tamit ngir intérêt personnel, ndax bu doon intérêt personnel kon du sonn coono yi mu sonn. Dégg nga, njabootam gi ko wuutu ak ñi fi nekk di ay doomam, kenn mësu cee doxee nu wuuteeg na sa waajur doon doxee. Ba ci sëñ Sidi Maxtaar mi ñu koy ñaanam yàgg fi loolu te ànd ko wér. Li ci des nag, am na ñeneen ñoo xam ne ci njaboot gi, bu sëñ Touba dellusi waatoon jamono du ñu soppi seen toogin. Ñoo ngi ca leen war ay mbàkke mbàkke yoo xam ni doo leen dégg mukk ci luxóor, jàngale, jaamu yàlla, dimbali jaami ak nekk ci la ñu war a nekk. Mais am na nag la mag mu baax doon wax daal, maam Cheikh nee na sëñ Touba ñag na ñag bi ba pare, wante lay rul ñag bi ci biir ñag bi lay bàyyi ko.
Jërëjëf sëñ Mor ci leeral yu am solo yooyu. Ñuy gërëm nag mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy faral di bàyyi xel ci alazhartouba.com, rawatina ci suñu jotaay bi nga xam ne ni moo di Touba Paradis sur Terre. Di gërëm mboolem équipe bi ca bopp ba ba ci man mi nga xam ne xëy na maa ci gën a suufe, muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Ñu koy gërëm bu baax, di rafetlu taxawaayam ak moyens yi nga xam ne aussi déployé na ko rien que pour informer ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy soxla information ci mouridisme, wala rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba, wala sax généralement ci biir Sénégal. Kon loolu nekk na lu am solo. Kon fépp fu mbokk mën a ne ci Amérique, ci dëndi Europe yi, ci Afrique, rawatina ci suñu réew Sénégal, di bàyyi xel lii di alazhartouba.com, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Di gërëm Serigne Thierno Faye mi nga xam ne képp ku gërëm site bi rek am na ci wàll, parce que liggéey bu am solo lay def. Waaye di gërëm Serigne Soy bu Maar, ñoom Soxna Awa Ndiaye, Serigne Ibrahima Ndiaye, Serigne Mouhamadou Lamine Touré nag ci wàllu coordination bi moom mën nañ ne dañu koy beral mention spéciale, parce que liggéey bu am solo lay def, mat na njiit te itam macha Allah gis nañu taxawaayam ci liggéey bi. Kon du ñu def rek loolu jox kàddu gi sëñ Mor, bu ko defee mu tëj, ñu digaat mbokk yi daje beneen jataay ci Paradis sur Terre, waaye yeneen jàngat yu gën a yaatu jëmale ko ci lépp loo xamante ne bi rek dana tax ñu mën a sottante xalaat, mën a tamit xam lu bëree bëri ci wàllu information, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon ñu jox Serigne Mor kàddu gi.
Jërëjëf sëñ Mor, ñoo ngi lay sant bu baax, di am mbégte lool ci jotaay yi nga xam ne jot nañ ko séq ak yow, def ko ak cant, ndax lépp jëm ci liggéeyal Serigne Touba. Ndax yàlla bu la nattoo waxkat, da ngay war di wax saa su jamono laajeeg ñu wax, ndax wolof dafa wax ni wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mun dañ maa wax ca waxtoo nga xam ne warul ñu ma caa wax, ñu waxee ma tamit ca barab ba nga xam ne waruñu ma faa waxee. Mais Al Azhar Touba Média, ku ko dégg rek sa xel dana dem ci sang ba di sëñ Mourtada Mbàkke. Ñu koy ñaanal yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem kii di xalifaam sëñ Mamour, yàlla gën koo sàmm bu baax ak njabootu borom Touba gépp. Wante nag di jaarale ci yow ay kàddu cant yoo xam ni mi ngi jëm ci promoteur site bi di Cheikh Ahmadou Mbacké, ndax li mu def lu am solo la. Lii lépp ça va dans le sens de faciliter l'accès à l'information liée à la communauté mouride. Investissement bu am solo la, di yombal jokko bi ak xamale di nga xam ne mooy Serigne Touba akum njàngaleem. Mais nag sëtub Serigne Touba bu doxalee noonu, gàcce ngalaama, ndaxte ñoom lu baax rek la leen mas a xamee. Di ko ñaanal nag lii nga xam ne mooy site bi, yàlla dimbali ko ci kéemtulaay kàttanam, ci kàttanu maamam, mu dem ba doon une télévision internationale, doon télévision boo xam ne ñëpp dañu ko jàpp fenn. En tout cas ñun danañ faral di ko seetaan site bi, mais wax dëgg yàlla le contenu est riche. Te aussi tamit fi ngeen teg seen tànk, bu ngeen ko gënee fullaal, gën koo fay daal, comme nii ma leen gisee, incha Allah rabbi da ngeen dem ca kanam, te li ngeen di séntu tamit ci wàllu communication da ngeen ko am. Maa ngi leen sant daal en quelque sorte, di leen gërëm, di gërëm nag toute l'équipe du site. Yow nag en particulier dafa am lu ñu seq loo xam ne démbaloon tey soog a dikk, nga séddee ma cër. Maa ngi lay sant bu baax ci cër boobu nga ma séddee, di ñaan yàlla fegal la seytaane, jàppale bu baax ba li nga xam ne bëgg nga ko ànd ak sëñ bi liggéey ko rek, yàlla defal ci sa ko lu kawe sa njort. Jërëjëf sëñ Mor.
Jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf sëñ Thierno, jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne yéen a ñu doon bàyyi xel. Kon lii tey moo nekkoon seen jotaay bu mujj, ñu doon ci ànd ak Serigne Mor Touré, jëm rek ci li nga xamante ne bi moo soxal Touba Paradis sur Terre.
Di jataay boo xam ne day waxtaane lépp lu soxal Touba ak njariñ yiñ ci mën a taataane, wala bokk njariñ yi nga xam ne mën nañ ko jële ci biir dëkk bu sell bi Touba, waaye taxawaay yi nga xam ne itam ñun taalibe yi war nañ ko ci di am ngir lépp loo xamante ni bi sëriñ bi bëgg na ko ci dëkk bi mu mën a sottee ci ñun ci anam yu mucc ayib, waaye dëppale ko ak ndigalam ak bëgg-bëggam. Ñu leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, waaye di leen dig daje kon ci beneen jataay. Ci kaw loolu nag, numéro yi ngeen doon gis kon ci suuf ci biir écran bi ba ci ngeen di ko gis nii, bokk na ci numéro yi nga xam ne képp ku am yitte ci biir jataay bi wala ci biir site bi ba tey wala yu mel noonu rek, mën nañ ciy jaar, muy ay contact yoo xam ne kon képp ku bëgg ay leeral ci jataay yi nga xam ne ñu ngi ko fi def ak yu mel noonu, wala nga am loo ñu ci bëgg a dolli wala loo ñu ci bëgg a xelal, loolu mën nga cee jaar. Di leen sant bu baax kon, di leen dig daje ëllëg ci beneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الحمد لله الكريم سلمنا.